Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi, mbokk yi, xarit yi nga xam ne ñoo ñuy suivre fii ci Dakar Exclusive. Ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak Dakar Exclusive. Di leen ñaan ngeen abonné te gën a yokk li nga xam ne moom mooy partage yi, ndax loolu moo ñuy dimbali ci liggéey bi. Comme ni ngeen ko gisee, jëmm ji min ngeen ko ci fii nga xam ne moom mooy Dakar Exclusive. Tey ñu nekk ak moom di waajal comme niñ ko doon waajalee, muy guddik Cheikh. Bu ñu nee guddik Cheikh nag, xel yëpp dafay dem ci Nurullahi 322, xel yëpp dafay dem ci Mawlaaya Cheikh Asmalik Dia mu Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiallahu taala anhu. Tey ñu toog ak kenn ci cheikh yi, min ngeen ko bu baax a baax a baax, di Baye Aziz Samb, di Cheikh Baye Aziz Samb. Moom la ñu fekk si tey fii ci këram, nar a waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy ci guddik cheikh gi, waaye waxtaan ak moom ci ki nga xam ne moom mooy jëmm ji nga xam ne moom moo waral gàmmu gi, di Mawlaaya Cheikh Asmalik Dia mu Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiallahu taala anhu. Baye Aziz Samb, Cheikh Baye Aziz Samb, ñu ngi lay nuyu, di la jaajëfal également ci jàppandi bi. Ku ne xam na ne liggéey bi xat na, guddi gi bu tollee fii day xat, du ngeen am temps, waaye may nga ñu ñu ñëw sëkk ak yow waxtaan, laaj la ci li nga xam ne moom mooy ci guddi gi. Cheikh Baye Aziz Samb, ñu ngi lay nuyu di la dalal fii ci Dakar Exclusive.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di fay, Baye Omar, di leen ziar bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Maulana Abil Abbas Cheikh na Tidiane Chérif radiallahu taala anhu, di sant sun sëriñ, sun wasila Maulana Cheikh As Malick Dia radiallahu taala anhu, di ko ñaanal bu baax, Yàlla na Yàlla yàggal ko, wéral ko ba mu leer àggale leeru nuuru la ilaha illallah mébétam ak fu kawe njortam. Di ñu ngi lay nuyu bu baax, Baye Omar, di wax ni def nga la nga daan defati, Yàlla na Yàlla yàggal la, wéral la, Yàlla yokk télé bi ba mu nekk ay télé télé ci orma yonent Yàlla Muhammad, barke Cheikh na Tidiane borom njukkal gi.
Macha Allah, macha Allah, xat na, waaye tamit ñu ngi lay jaajëfal yow tamit, wax dëgg Yàlla, ci jàppandi nga xam ne jàppandi nga ko pour ñu waxtaane li nga xam ne moom mooy guddik Cheikh gi. Waaye balaa ñoo dugg ci guddik Cheikh gi, est-ce que mën nga fàttali ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan ki waral guddi gi tey, ki nga xam ne moom mooy taxawu guddi gi di Cheikh As Malick Dia, lan nga ñu mën a wax ci moom tey?
Waaw, di wax salaamaaleykum beneen yoon, di wax ni Cheikh As Malick Dia radiyallahu taala anhu benn jaam la boo xam ne jaam bu Yàlla tànn ci ay jaamam la, baaxal ko nam daan baaxale jaam yi jiitu woon. Di wax ni mu jaar ci loxool Maulana Abil Abbas yi Cheikh na Tidiane, mu defaral ko boppam nam daan defare, mu tabbal ci moom leerug nuuru la ilaha illallah nga xam ne Cheikh na Tidiane togg na ko ci maqaama xatmiya ba mu ñor, mu togg ko ci maqaama xatmiya ba mu ñor, mu yàkkal ko ko 2007. Yàlla dogal ni muy nuurullahi 322 bi nga xam ne mooy lumière bi nga xam ne mooy tàqale lëndëm ak leer, mooy tàqale dëgg ak fen, waaye mooy fekk ku dëng mu jubal ko, waaye nag mooy lumière bi nga xam ne mooy fekk ku réer mu gindi ko. Mu Yàlla wàcce ko ci Maulana Cheikh As Malick Dia, mu jaar ci loxo Maulana Abil Abbas Cheikh na Tidiane Chérif radiallahu taala anhu. Loolu nag la wax ne moom la koy njukkale ngir amul lum ko fay, ngir bu dul woon moom mu sànku, waaye bu dul woon Cheikh Tidiane ñun sax ñu sànku. Loolu mooy sababu njukkal gi. Njukkal nag mooy koo xam ne dañ laa lebal bor boo amul loo fayee bor ba, loo am rek dugal ko ca bor ba. Lii nu am nag ak la mu am la ñuy boole rek dugal ko ci bor bi. Loolu moo waral njukkal gi. Incha Allahu rabbi, ñu ñaan Yàlla àggale nu si ak jàmm, may ko wér, may ñu wér, may jàmm ñëpp wér bañ fekke ko. Ndax nuurulaahi lu extraordinaire la. Nuurulaahi du mbirum tarixa, waaye nuurulaahi mbirum Yàlla la. Te mbirum Yàlla ñëpp ci bokk. Mbirum tarixa nag daa am fu mu yem, mais mbirum Yàlla ñëpp ci bokk. Te nuurulaahi karfatal li naas ñëpp ci bokk. Loolu moo tax ñun suñu mbir tënkuñu ko. Moo tax ñu bari dañuy dem ba yàgg dañuy wax ne ñi est-ce que ay tijaan lañ? Waaw, ay tijaan lañu, waaye tijaan lañ yoo xam ne tijaan yu extraordinaire yu bokkul. Wax dëgg Yàlla, Cheikh Tidiane it njabootam dafa yaatu. Tijaan lañ yoo xam ne leer gi doon daw ci moom boobu la def ci ñun. Loolu moo tax buy xel li bañ koy wax rek da ngay wax ne ñii du ñuy tijaan effectivement, ndax loo mësul dégg lay doon. Ndax da ngay sàqami salaatul fatiha ñu koy sàqami, ngay sàqami la ilaha illallah ñu koy sàqami, ngay sàqami jawharatul kamal ñu koy sàqami. Kon suñu balee loo mënta balla daf dana la jaaxal. Waaye nag lépp Cheikh na Tidiane yi waxoon na ne urabbi bi hidmati uraqi bi la azati, ndax usawiyu abdan ay siyan min adrati. Loolu itte bi hidma boobu mu waxoon, Yàlla def na ni moom la Cheikh Malick Dia jëflante ak moom, mu nekk jaam bu ñàkk solo, waaye la mu waxoon ne abdan lu mu ñàkk-ñàkk solo, nee na min adratil xad, nee na dinaa ko dóor ci xadara Yàlla bi, defal ko fuyu daat yoo xam ne loolu adduna yëpp lay yéem. Moo tax nuurullaahi ñëpp la jaaxal.
Waaye nag wax dëgg Yàlla, Cheikh Tidiane da ko togg ci xatmiya, togg ko ci katmiya, kon bu ko yekkee dina war a jaaxal ñëpp. Loolu mooy li nga xam ne moo waral ñu koy njukkal Baye Omar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, macha Allah. Lan moo waral Nurullahi 322? Lan moo waral loolu?
Waaw, xam nga Nurullahi ay lettre la. Lettre yi, lettre alphabet yi, maanaam boo ko bindee ba mu àgg, nga def adat yi, daf lay jox maanaam lettre 322, daf lay jox 322 araf. Mais bu fekkee ni tamitam 322 araf boobu, bu dee fii dafa nekk ay chiffres, fii mu nekk ay lettres, ci lettres yi boo ko adatee daf lay jox 322. Mais ci chiffres yi tamit soo ñëwaatee daf lay jox, maanaam soo ko bindee 322 daf lay joxaat Nuurulaahi. Loolu moo waral fii dafa nekk en chiffre, fii mu nekk en lettre, mais yëpp benn la ba tey. Waaye lépp lu si man di am mooy nekkul écriture bi, du bind bi. Bind mi du problème, mais problème bi mooy lan la denc ci ginnaaw mbind mi. Foofu la problème bi ne, ba nit ki mën a fëgg dënnam ne Nuurulaahi mu ngi ci moom, te Nuurulaahi mu ngi ci ñëpp. Mais lan moo tax ñi ñime koo wax, ñi ñimewuñu koo wax? Mooy kii da koo leer mu lëndëm kii. Loolu moo tax. Léegi nag lan moo lay may mu leer la? Mooy foog nga am wusul, foog nga am àgg. Ñu ne li Yàlla dimbalee mooy Cheikh Malick, li Cheikh Tidiane defan ci moom mu néew mu bari, muy Nuurulaahi, moom la xelliwaat ci ñun. Loolu moo tax ñu sañ a fëgg suñu dënn wax ñun ñooy kan, sañ a fëgg suñu dënn bu neexee de Cheikh Tidiane defal nañ lu mu defalul kenn. Ku mer nag, ah yow la, waaye ñun bu ñu neexee ñu wax loolu noonu. Te boo lu digloo xam ne effectivement heure bu ñu waxee wax lu toj bopp, bu ñu waxee wax lu yéeme, lan moo tax loolu? Mooy li nu Cheikh xellil, su ko xellilan keneen ñëpp koy xamandoo. Loolu ñëpp xam nañ ko. Bu dee tarixa bi ñëpp xam na ni muy doxee, awraatu tarixa bi noonu, léppi tarixa bi. Waaye nag la ca ginnaaw tarixa ba, tarixa bi moom mooy tegtale laasim ak wasifa, mooy tegtale ni ci tarixa bi rek nga bokk. Moom la Sëriñ Babacar wax ne busraali axisi hazal wirdi salikihi mun naa la woon naa la agran xayra moom noonu. Cheikh Tidiane yi nag dafa bari ay xalifa. Xalifaam yooyu nag tey Cheikh Malick Dia Yàlla boole na ko ci. Duñu wax ne moom rek mooy xalifa Cheikh. Cheikh du am benn xalifa, déedéet. Moo tax Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu waxoon ne fii kullu qutrin minal axtaari suuratuhu amat mazaya bal daarak zawaya. Mu nee na bépp gox boo dem minal axtaari, ci gox yëpp, mu ni suuratuhu nga fekk fa jëmmi Cheikh Tidiane. Loolu day tegtale ni Cheikh amul benn xalifa. Mu ni nag kii may wax nii, mu ni Ahmad mi may wax nii, mu ni may yi ma ko jiiñ, mu ni bal romb na sax li ma wax, waaye dafa mel ni benn ween bu def soow ba mu yàgg mu toj. Nee na benn pepp bu ne fu mu dal rek, nee na foofu zawiya lay doon. Moo tax mu tekki ne bal daar ak zawaya. Kon Cheikh du am benn xalifa, ndax na mu toll dayo ba mënta am benn xalifa. Waaye nag ay xalifaam dana la uute, ay xalifaam tamit danañu nekk ci ay niveau. Waaye Cheikh Malick Dia ñun lan sañ a wax ne mooy xalifa Cheikh Tidiane yi. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaw, foofu mënoo fa daggee foofu. Lan moo tax ngeen jàpp ni Cheikh Ass Malick Dia moom mooy xalifa Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu?
Waaw, ndax ku nekk li mbër mi la jàggi ruur rek mooy sa roi. Te ñun maanaam Cheikh Malick moo nu jàggi ruur ñu, kon amuñu beneen roi bu dul moom. D'abord keneen kuñ ko jiñ danoo naa fekk Cheikh Malick Dia lañ gis ni leer gi doon daw ci Cheikh Tidiane ba sëñ Babacar ne maanaam boo demee fekk ko ci yëg na ci moom lañ ko yëgee, waaye ci moom lañ amee wusuul àgg, waaye ci moom lañ amee xàmmee, ci moom lañ jotee lumière bi nga xam ne moo di nuurulaahi. Ba tey suñu neexee ñun fu ñu dem sëriñ la ñu doon, fu ñu dem te fekk ñu fa Cheikh Malick, suñ demeewul yar ak teggin kun fa fekk bu ñëwee sëriñ la ñuy doon ci sa kaw. Loolu mooy li nga xam ne mooy li am. Xëyunu nag naan ay Cheikh Malick Dia mooy xalifa Cheikh ak nangam, yooyu intéressé wul Cheikh Malick. Moom missionnaire Cheikh na Tidiane yi la. Laaj bi moo waral tontu bi, mais Cheikh Malick mission am du man maay xalifa Cheikh ak man maay li, déedéet, loolu tax koo jóg. Moom li ko tax a jóg mooy lumière bi ko Cheikh jox mu yéegal ko niveau ba nga xam ne maanaam bu dajeeg Cheikh Tidiane du rus, te mu ngi ci yoon woowu noonu, ñim àndal ñu ngi ci yoon woowu noonu. Mais mbër mu ne kala jàggi ruur, loolu la olof wax, kala jàggi ruur, keneen koo tàgg ku dul kooku rek da ngaa na fekk. Ñun Cheikh Malick moo nu jàggi ruur, moo def ci ñun nuuru laa ilaha illallah. Ah, fu nekk dem nañ fa, ku nekkit seeti nan la, waaye lu mel ni Cheikh Malick dajewuñu ak moom. Kon bu neexee ñu joxoñ ko ne mooy xalifa Cheikh. Su toogoon nag mën na kaa weddi, waaye bu ko weddee dañ koy comprendre ci oyofam, waaye yëg nañ ni Cheikh Malick Dia mooy xalifa Cheikh. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Mu mel ni da ngeen a mun naa ne da ngeen a am lu ñu tuddee journaliste. Tey boo xoolee tey ci keppaaru Cheikh Ass Malick Dia, am na fi ay turandoo Serigne Babacar, am na fi ay Bamba, am na ci yow mii Cheikh Abdoul Aziz. Ku ne xam na ni Abdoul Aziz Di Dabakh ma Aziz di ma Abdou Aziz Dabakh. Am na aussi tamit ay sëñ Fallou, ñu bëri ñoo ngi ci keppaaru Ass Malick Dia. Mu mel ni tey ku ci nekk tey jël nga turu benn tariixa bu nekk ci réew mi, comme Murid, Tijaan, Laayeen, ñëpp dañoo dajaloo ci Nurullahi 322. Dajaloo boobu ñu dajaloo, lan mooy sabab bi?
Waaw Baye Omar, lu dul dëgg kenn du ko seede. Li ma romb loolu ngay dëggalaat rek, mooy que ni Nurullahi wootewul tarixa, mbirum Yàlla la. Mbirum Yàlla ñëpp ci bokk. Yàlla nag xatut, nit ñee ko bëgg a xatal, te tarixa dafa xat. Nurullahi nag du tarixa. Moo tax boo ñëwee fekk fa murid bi, fekk fa tijaan bi, fekk fa xaadir bi, fekk fa layen bi, fekk fa njabootuk Yàlla gi. Moo tax woote bii ñuy woote, ñuy wax ne nan yëg ni njabootu Yàlla rek ñoo fiy ñëw, njabootu yonent bi ñoo fiy ñëw, njabootu Cheikh na Tijaani ñoo fiy ñëw, ay soppey Nurullahi, soppey Cheikh Malick Dia ñoo fiy ñëw. Ñu wax ne bu kenn toroxal kenn, bu kenn tuutal kenn, bu kenn mankil kenn, ngir njabootu Yàlla ñoo fiy ñëw. Léegi nag njabootu Yàlla, sëñ Fallou nga ca, njabootu Yàlla sëñ Babacar nga ca, njabootu Yàlla maanaam yëpp sifaat yëpp nga ca, waaye nag asma yëpp ma nga ca. Waaye nag kon wax dëgg Yàlla loolu yaatal rek nga war a def. Ñun yaatal dong moo ñu war, ngir alal Yàlla lan yor, te alal Yàlla ñëpp ñoo ci bokk, kon ñëpp a fay mën a nekk. Loolu nag mooy wane ni li ma la confirmé lan sàng ne la Nurullahi du mbirum tarixa, mbirum Yàlla la, mbirum Yàlla ñëpp a ko bokk. Kon boo ñëwee c'est normal nga fekk fa ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah. Kon dañuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy ci guddik cheikh gi. Guddik cheikh gi ñu jàpp ko le 8 février ci atum 2025 bi. Guddik cheikh gi bu njëkk ak léegi, ñu gis ni am na benn évolution bu mag bu ci am. Ku ne xam ne léegi guddik cheikh ki ci daan ñëw bu njëkk ak ki ci ñëw léegi, gis changement am na. Tey lu ngeen di gën di dem, guddik cheikh di gën di màgg, guddik cheikh di gën di rëy, guddik cheikh di gën di fës ci li nga xam ne moom mooy réew bu Sénégal ba ci international, ku nekk di waxtaanee guddik cheikh. Lan moo nekkoon secret bi wax dëgg Yàlla ci li nga xam ne moom mooy ci guddik cheikh gi, lan mooy secret bi?
Waaw, xam nga secret bi moo di Nurullahi. Nurullahi du dellu ginnaaw, ndax Yàlla moo ko téye ci loxol boppam, te Yàlla du ba yëfam muy dellu ginnaaw. Nit sax li nga yor gën koo bëgg muy sa téléphone doo ko ba mu wadd. Yàlla nag Nurullahi mooy maanaam mooy trésor am, kon du ko ba mu dellu ginnaaw. Dafa tolloog ni la Yàlla waxoon yonent bi ne ko mujjantal gi, wala laaxiratu xayrun laka minal ula wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Mujjantal goo gis rek day gàccal njalbeen gi, mais nag bi ñuy doog a départ boobu njalbeen la, c'est normal. Mais nag fi ne nii wala laaxiratu xayrun laka minal ula boobu noonu ci la tàmbali nag di dugg. Ci tàmbali di dugg nag, lépp da ciy daal di lab. Moo tax Nurullahi bu njëkk da daan peese yàpp, dem ba mujj gi mu yeew benn nag, dem ba mujj gi gis nga mu yeew, ba mujj mu yeew ay gëléem ak i nag. Kon wala laaxiratu bi mu ngi noonu. Dafa tolloog ni nag bu doon loo xam ne nekkul dëgg du àgg foofu. Lu amoon na fi rek la ñuy wax, mais pour nga xam ne mbirum Yàlla la, mbirum Yàlla du dellu gannaaw. Loolu moo waral Nurullahi ca kaw ca kanam, Nurullahi forever ci kaw ci kanam. Loo gën a dem muy gën a avancé. Forcément loolu Yàlla moo ko defal Cheikh Malick, moo ko nag jagleel, ndax innal fadla bi yadillah yuti man yasha. Nga neel Yàlla nee na maa ko moom, maay xool ku ma neex ma jox ko, ku mu naqari, ku bañ ak ku nangu, oui ou non. Tolloog ni ne Yàlla jox na ko Cheikh Malick Dia, waaye ba mu ko joxee tamit wasaare na ko ci jaami Yàlla yëpp, wax na ñëpp dégg, mu jëf ñëpp gis, mu defar ay jaam. Loolu kon moom wàcc na. Di wax ni kon Nurullahi li des mooy wax dëgg Yàlla set ak sellal rek, waaye day dem. Kon nag comme day dem nag, tekki sa loxo rek. Lii mooy sababu niveau ba mu nekkan ak niveau bi mu nekkaat du mën a yem. Zahiratan rek luy dox ci zahir mu ngi avancé, rawatina mbirum Yàlla du dellu ginnaaw. Loolu moo tax Nurullahi fi nga ko gisoon ak fii xaw a wuute lool lool lool. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, bésu ren gi mu nar a nekk bés bu extraordinaire, waaye bés boo xam te ne aussi tamit bés bu ànd ak tiis, ndax cheikh bi ku ne xam na ne am na fi ñaari dëj ñu ko jege lool, daal di dëddu, ñu koy jaalewaat bu baax a baax a baax a baax. Te bés bi mu nar a nekk bés bu particulière boo xam ne wax dëgg Yàlla du bokk ak guddi cheikh yi nga xam ne moo fi daan am, ndax am na kenn ku bokkoon ci ñun ku wàññeeku.
Waaw, loolu dëgg la, mais ki wàññeeku xale la ci zahir, wane mag la fa Yàlla. Li tax xel yëpp dal, xol yëpp mën a dal, mooy lam nekkoon muy Nurullahi. Kenn du ko yóbbu ci kanam Yàlla mukk mukk di rus, munul nekk. Fa tolloog ni nag moom nekkoon na fi, waaye parti bi mu amee wan Ñun liggéeyalu ñu woon Yàlla lu toll noonu ba tax mu wàcceel ñu ko, ba mu koy wàccee yëguñu ko. Kon bu ko nammee jëlaat da koy jëlaat. Waaye tam am nañ ci fierté lool ci jël gi ak cant, ndax lim ko fekk, lim ko fekk chaque jour may wax ne lam nekkoon suñ ko tegoon léegi jaam ñi xam ne lim nekkoon rek loolu mooy dëgg, mooy lan dunde xàq, muy baatu laa ilaha illallah nuurullaahi. Moom moo daan wax ne xellu leen yéen ñëpp ngeen wuy si laa ilaha illallah. Sikar boobu ñëpp min nañ ko ci làmmiñam. Xellu leen yéen jaam ñi ngeen daw wuy si laa ilaha illallah, ngeen fàttaliku dige ba ngeen dige woon ak seen borom ci azal bala ngeen a dajeeg moom. Kon moom sóoraale woon nañ dana daje ak boromam. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, te daje boobu noonu du weet, ndax dina fa gis sang bu tedd ba Abul Abbas, dana fa gis yonti Yàlla Muhammad, ndax kat lam nekkoon loolu rek la ñooñu gërëm. Kon dem gi wéetaay rek bi la ñuy jooy mooy tiis wi. Waaye nag di wax ni lam nekkoon loolu Yàlla gërëm na ko, lam nekkoon ñun dañuy ñaan Yàlla nekk ci ba wuy ci lim amit dañuy ñaan Yàlla am ko, Yàlla nañ ko sutu fan nag lool ba man di ko ñaanal njaboot gi mu fi ba Yàlla teg ci loxoom, borom këram Yàlla may ko ku ko mën a wuutu, donte yombul waaye Yàlla mën na ko, Yàlla na Yàlla def ko. Di jaalewaat suñu sang moom it di wax ne mbokk deret dafa métti, dafa tiis, mais nag la ko waran def na ko, mooy defoon na ci moom Yàlla ngir du wan magam baayam la. Xoole woonu ko bëtu mat, bëtu baay la ko xoole woon, waaye moom it xoole woonu ko bëtu rakk, bëtu doom la ko xoole woon. Loolu nag lu ko waral mooy jëflante gu jëflante ci Yàlla. Moom moo jëkk a jaayante ak Cheikh Malick Dia ci ñu bokkal deret, boobu at yu néew la yor. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin, Cheikh Malick Dia defaral na ko boppam, jébbalaat ko Cheikh Tidiane. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi koy ñaanal di wax ne ki ci des nga xam ne doomu nijaayu Cheikh Malick Dia la, guddi gi moo daan ñëw andi waa Ngaay di yor dal waa Ngaay, yor lépp, muy soxna say moom itam. Moom it Yàlla ne ko fii la sa mission yem. Waaye loolu mu liggéey ci Nuuru Laay tamit Yàlla bu mu ko rëccu te du ko rëccu, ndax Nuuru Laay ku ci yëkkati lu toll ni pepp atom incha allah la Yàlla dina la ko fay. Ndax Yàlla du jaawale jëf fi kenn ak moroomam. Moom it mu doon ci am liggéey bu am solo, Yàlla jël ko. Ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal suñu góor Yàlla yi jiitlu, waaye di ñaanal njabootug Yàlla gépp. Yàlla na saa borom teg ci ñoom loxo, Yàlla na Yàlla gërëm leen, te Yàlla ku mu gërëm rek teral la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha allah, ñu daal di jeexale rek ci li nga xam ne moom mooy ci coow li nga xam ne moom moo am ci réew mi ci wàllu pas-pas. Tey boo gisee ñi nga xam ne dañuy dugg ci pas-pasu jàmbur, di diingat pas-pasu jàmbur, ndax bu yàggul dara kenn ci ministre gouvernement bu bees bi dafa diingat ñi nga xam ne ñoom ñooy salafiste yi, ñoom ñëpp ñoo ngi daal di mer. Ñi nga xam ne ñoom ñooy woote ci turu Ibadullahi Rahman, Ibadu Rahman, ñoom noonu la ñuy woowee seen bopp, ñu gën leen xam ci salafiste yi. Ñoom nag bi leen ki nga xam ne mooy ministre bi daal leen ni diingatee, ñoom ñëpp dañoo taxaw seen minbar yi bi ñuy xutba ci àjjuma ju démb ji. Bi ñuy xutba ñëpp dañ ko mettitlu, manifester ko, te ñoom ñoo ne kat wax dëgg Yàlla à chaque fois ñoo ngi ñu ci bëri woo ci ñoom ñu ngi dingat li nga xam ne moom mooy sunu tarixa yi, dingat tarixa jàmbur. Tey ban gis-gis nga ci am?
Waaw, xam nga man dama jàpp ni coowul pindub teen ku amul baag la rek, mais ku am baag doo ko fekkee pindub teen ba muy coow, day root rek dem ñibbi. Ñun nag alhamdulilah dañoo am baag. Li xew ni yaa ma ko wax, wallaay yëguma ko, te mënoon naa yàgg du ma ko yëg. Li tax mooy ñun bi ñu amee Nuuru Laay rek di nga tunu kenn, xasuñu kenn, parce que taluñu ko, parce que trésor bi ñu yor lañ bëgg a sàmm, ñun taluñu ko xajabal. Mais ki nga xam day wër trésor boobu ak façon bu mu bu ne koo gis muy dox Nuuru Laay lay wër. Bu demee ba amu ko nag mën na ko indil benn ranking boo xam ne mun na attaquer lu mu wër sa attaquer. Mais même ki yor bal bi di football à la terrain, kooku Nuuru Laay la soxla, moom lay wër. Même ki bëri ci làmb ji Nuuru Laay lay wër. Même ki la romb ci oto bi Nuuru Laay lay wër. Mais ku dajewul ak moom mun na la jural lu nekk. Li may wax nag pour comprendre ko dafay xaw a jafe, mais li ma la bëgg a wax mooy lii féexal xolu jaam du xaalis, li koy féexal du jigéen, li koy féexal du oto, li koy féexal du Europe, li koy féexal mooy am secret la ilaha illallah bi nga xam ne mooy Nuuru Laay rek nga daal di féex. Koo gis jàppe ko comme sa bopp, koo gis jàppe ko comme sa morom. Loolu boo ci xasee dugg dootoo mën a xas nit, dootoo mën a saaga nit, dootoo mën a dugg lu sa yoon nekkul. Ñoom ci tarixa lan ne, tarixa aw yoon la wu jëm ci Yàlla. Ñun nag inna ila rabbika muntaha, àgg nañ ci Yàlla mi nga xam ne mooy yemuwaay bi. Kon buñ tourné waatee di wax ci ay tarixa day ne problème. Moo tax loolu du ma si mën a sori, nga baal ma nag, waaye problème man maa ngi koy doog a yëg. Mais ak lu mun di xew mooy ñu nekk ci yoon wi ñooy indi problème bi, mais ñu àgg ci dëkk ba taluñu ko. Ñun nag ñu ngi ci dëkk ba, te dëkk ba mooy Allahu, foofu rek lan nekk. Wala yëguma ko, Yàlla xam ne yëguma ko. Waaye nag lu nekk lu waay nekk te gëm ko te doyloo ko, Yàlla na Yàlla jaare ca fay ko ngëneel, ndax Yàlla moom ngëneelam moo koy jox ku ko neex. Aduna nag lii du fi jóg, mënta ñàkk de. Ku nekk la nga nekk danañ ko duut baaraam, daañ ko laal. Nuuru Laay yi rek doy na kee man li may nekk lu extraordinaire bis bu ne nit ñi duut ko baaraam laal ko.
Mais teewul buñ ko laalee du métti ci yow, ndax boo xoolee gis loxo Yàlla ci sa kaw rek sa xol sedd. Soo xoolee gis loxo yonent Yàlla Muhammad ci sa kaw sa xol sedd. Boo xoolee gis loxo Cheikh Tidiane noonu. Waaye ñun bu ñu gisee loxo Cheikh Malick Dia suñu xol day sedd ba tax kenn duñ mën a jàpp. Waaye nag wax dëgg Yàlla ñun li ñu am moo nu satisfaire ba xooluñu lu keneen am, waaye nag xeebaluñu kenn lu mu am, ba duñu dingat nit, duñu xas nit, duñu saaga nit, parce que lan Yàlla lañ wooteel, te ku wooteel Yàlla ñëpp nga woo, mënoo woon nit ba mu ñëw nga di ko xas. Moo tax ñun yooyu nekkuñu ci, ku ci nekk di Yàlla na Yàlla raxas xolam ba jële ko ci.
Macha Allah.
Kon nag loolu lañ amoon si luñ si mën a wax. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Macha Allah, ñu bàyyi la nga woote, daal di bàyyi sa jox sa kàddu gu mujj ci li nga xam ne moom moo ci guddi gi Cheikh gi.
Waaw, guddi Cheikh gi maa ñu ngi woo mbindaafun Yàlla yëpp, tarfatal li naas ñoo ngi lay woo di wax ni ñu ngi woo jaami Yàlla yi, Yàlla ñëpp wér, Yàlla ñëpp fekke ko, ñi bàyyee ko fu sori Yàlla nañ ëgsi ci jàmm, delluwaat ci jàmm, ñi bàyyee ko fu jigee noonu, ñi nga xam ne dëkkandoo lañu, ñi nga xam ne ay am di jàmm lañu, ñi nga xam ne ay mbokk lañu, ñëpp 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 ñu ngi leen di woo, njabootu Yàlla yëpp, di wax ne amuñu lu dul jaam ñi ñëw ñu teral leen, teeru jaam ñi, teral jaam ji. Lan moo tax loolu? Mooy dañoo bég, te ku bég da ngay manifester li nekk ci ñun nag lan bégee. Pour ñu manifester ko nag ci jaam ñi mooy teral jaam ñi, teral jaam ñi. Léegi nag programme bi ni muy demee mooy ren la 17e édition, mais ni muy programme bi demee mooy jeudi danañ teeru gan ñëpp ñi jóge Richard Toll ak bërëb bu waaye mën jóge ci gox yu façon di yi, danañ leen teeru dalal leen. Bu ajjuma ci guddi ajjuma gi ñu def guddi ajjuma général bu mag, def zikrullah ba xol yëpp tooy, bakk Yàlla, delloo waat ci tawxiid. Bu ko defee ñu ñaanalante ba bët set di ajjuma. Danañu def bu ajjuma jotee yor yor danañ préparer ñun ñëpp ànd ak sëriñ bi dem julli juma. Suñ paree danañu dox mu nuyu dëkkandoo yi, saafonte ak ñoom, jàmmasante ak ñoom, balonte ak ñoom xàq, ndax loolu at baat la koy def. Bu léegi nag suñ paree heure boobu net day tombe tamit am peut-être yeneen gan yuy ñëw, ñu gàttandu waat leen, ndax ba ajjuma bi gan yi dañuy ñëw, ñu gàttandu waat leen, ñëw dalalaat leen. Bu ñu añee rek dañuy préparer li ñuy wax xadaratu juma, di ko defee ba yàllu Baye Ngom. Bu ñu demee foofu la ñuy defee xadara bi. Xadara boobu gannaaw xadara bi buy gannaaw timis bi danañ amal lu ñuy wax conférence. Conférence bi nag am na ku ñuy wax Cheikh Ibrahim Niang, moom laa ci mën a citer turam, wëllëre sang bi la, moo ko yàgg taxawee. Dana ko taxawee ak ñeneen ñi nga xam ne am nañ ca kàddu ñëpp. Danañ ko taxawee ba 23 heures mu jeex. Bu bët setee di samedi suba teel gi dañuy wàcce kaamilu alquran, bu ko defee ñaanal njabootu Yàlla gi yëpp. Léegi bu ko defee nag yor-yor bi midi jàpp 1 heure ziar bi day tàmbali, ñu ziar wëllëre sang beeg jaami Yàlla yëpp dañ ñëw di def ziar. Bu ko defee ziar boobu mooy dem ba 18 heures mu arrêté. Bu ko defee ñëpp préparé wu nag, bu ko defee 21 heures ñu dem mise en place bi tàmbali. Bu ko defee programme bi Cheikh Malick Dia mooy def conférence bi, na njëkk di zikrullah bakk Yàlla. Bu ñu paree Cheikh Malick Dia waxtaanal nu ci kan mooy Cheikh Tidiane yi ak lan mooy Cheikh na Tidiane yi. Bu boobaa nag ku bëgg xam lan mooy nuurulaahi da ngay fexee ronu tànt bi nga teewlu loolu, nga diglu ko, diglu kan mooy Cheikh Malick Dia. Ñoo ngi koy ñaanal wér, di ko ñaanal jaami Yàlla yëpp ñu fekke ko si jàmm. Loolu mooy programme bi. Xam naa lu ma si fàtte sama xel moo fàttu, mais loolu mooy programme bi. Yàlla na Yàlla yóbbu ci ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal di la wax tafadal. Jërëjëf Baye Omar, jërëjëf.
Moo ngoog mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal baax a baax ci ànd bi ngeen àndoon ak ñun. Comme ni ngeen ko xamee, Baye Aziz wax na ko, Cheikh Baye Aziz mi nga xam ne moom ci daanaka def ci am cër bu ama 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 am solo ci li nga xam ne moom mooy ci guddik Cheikh gi. Moom it wax dëgg Yàlla mi ngi xaar ay ganam comme ni ko ñëpp di xaaree. Moom it am na ci ay gan yoo xam ne wax dëgg Yàlla fu ne la ñuy jógee ci àdduna bi di ñëw di fekkee si li nga xam ne moom mooy guddik Cheikh. Mbokk yi, di leen wax nag ni lañ leen toppale li nga xam ne moom mooy guddik Cheikh gi, ñun ak yéen fii ba le 8 février incha allahu rabi. Lépp loo xam ne actualité la lu jëm ci wàllu guddik Cheikh gi, incha allah dinañ leen ko dégtal fii ci Dakar Exclusive, ngeen mën ko am en temps réel. Ba ci gàmm gi itam dañuy ànd ak yéen ci gàmm gi li ko dalee jeudi, vendredi ba samedi incha allahu rabi. 3 jours yooyu yëpp dinañu ànd ak yéen jox leen actualité li nga xam ne moom mooy guddi Cheikh gi édition 2025 bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.